Waaw, tey mën nañu wax ne tey bisu fitna la pour cortège wu Macky Sall. D'abord mu ngi commencé ca fi ñuy wax Guet Ndar bi tisbaar passé. Caravane bi, caravane candidat bi di caravane Macky Sall, dafa doon dugg def benn di wër ci biir Guet Ndar. Waaye bi mu yeggee ba autour kër Ahmed Fall Braya, daanaka daal dañ ko baare yoon bi ba faaf ay xeer ak lacrymogène xaw xaa jip. Waaye nag këru Ahmed Fall Braya bi moto ko jotu ko fekkee, ndax militants yi ñoom ñoo njëkk a taxaw jàmmaarloo ak militant wu Ahmed Fall Braya yu PDS yi, xeex xeex bu métti, santante fay xeer ba sax ay lacrymogène xaw faa jip. Waaye kër gi nag moom tojate ko tojate yu métti métti métti. Amul télé, amul vidéo, amul dara lu ñu bàyyi ci biir kër googu noonu, ba nga xam ne sax à la fin élément yi GIGN yi ak élément yi brigade d'intervention polyvalente bu police ñoo ci mujj taxaw ngir contenir manifestants yi nga xam ne vraiment dañu jàpp ne ñoom dañ leen tooñ tey. Waaye nag mën nañ jàpp ne tàngoon na lool lool lool, Pape Abdoulaye Der. Waaye buñ ci jógee aussi, bi ñu yegg Kébémer, dafa mel ni dañu dal ci li tubaab di wax guet-apens, ndax dañu fekk ay libéraux yu taxaw ci buntu dëkk bi ne ax dee waaw, caravane Macky Sall bi du jaar ci biir dëkk bi, xaw ma feneen waaye du foofu. Waaye foofu tamit ñu jot fa nemmeeku xeex bu metti diggante, voilà, diggante garde, diggante ñu yor kaaraange Macky Sall ak militants yu parti socialiste yi, xeex bu metti foofu tamit, ay lacrymogène xaw faa jëf. Am na sax ku ñu fa jot a gis mu yor benn fetal. Heureusement que voilà, dara ta tirewul kenn, loolu dara mujjewul daal tiré kenn. Waaye xeex bi metti woon na lool lool, Pape Abdoulaye Der, diggante militant wu coalition Benno Bokk Yaakaar ak yu nga xam ne ñooy yu Parti démocratique sénégalais ak seen ay alliés. Tey daal mën nañ jàpp ne tey mooy journée wu fitna bu métti métti bu nga xam ne amoon na ci caravane Macky Sall ak coalition Benno Bokk Yaakaar, Pape Abdoulaye Der.
Dissa Préra, jërëjëf.